Yàlla li muy bari bari yërmande, nee na yéen jaam ñi, ku ma sant ma dolli la, ku ma weddi ma duma la. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Sëriñ Tuubaa gis ni amut lu gën a kawe ak cant, mu woote ko ni kenn ku ne bis bi dikkatee fa nga nekk woowal sag njaboot nga sant le ma Yàlla, te it li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem lu ma ca waaye reyal ma jël. Li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem lu ma ca waaye reyal ma jël. Deuxième xalifa bi mu ñëwee, ndax xalifa bu nekk ak la Sëñ Tuubaa di namm nga doxale ko ak yoon wi, muy Sëñ Fallu. Ci la ni ak cant day balay mat dañ ko koy defale ci dëkkam bii. La tax Sëñ Fallu woote cant gi ci dëkk bii nag mooy dafa xamoon mébétum Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Ndax buñ ko mosaan a fekk njaareem, sëñ bi léeg-léegi sëñ bi Tuubaa Cheikh Mun Moustapha musul ñëw njaareem jóge Tuubaa te néewul te gisuñu bëñam, ndax moom Touba dafa nekkoon ci xol bi, da ko bëggoon, dafa yàgg bëgg Touba. Bëgg gi mu bëgg Touba ak fi ko Touba toll moo tax Sëñ Fallu daal di jàpp ni ngir daj mbégum Sëriñ Touba dëgg-dëgg dañuy daje ñun ñëpp ci dëkkam bii santale ko fi Yàlla te reyal ko li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Moo tax bi may jënd gàtt yi maa nga am benn jëwriñ sax bi ma wax ni ma gileem de daanaka ci waxin nag moo ko gën a sakkan. Ma ne ko li tax ma di ko jënd mooy li ko Sëñ Tuubaa tudd. Bala may nekk à l'aise damay xool jur gi gis ca gileem, ngir li ko tedd ki li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Mu bir ma ni ma ginaar dina am, la topp ca ginaar dina am, waaye gileem nag moo ma leerul. Waaye comme Sëriñ Tuubaa tudd na ko rek naa ko jënd ngir matal mbigum sëriñ bi ci bésam bi, ngir mottali cantuk sëriñ bi ci bésam bi. Lu mat di bàyyi xel moo tax ak cant lu mat di bàyyi xel la. Ab taalibe daa war di sant saa su ne, daa war di sant saa su ne. Mbaa yëg ngeen ni jamonoy sëriñ bi pes